Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a nekk ak nun ci Hurrasul Irada bu ñaareel bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Abdou Latif mi nga xam ne moom moo yore bopp mbooloo mi. Di nuyu Serigne Moussa Ka, di nuyu Serigne Amsa Leye ak ñeneen ak ñeneen. Bàyyiwuñu kenn. Dañuy gàttal ngir liñ bëgg a leeral. Daaray islaam dafa am lu ma ko bëgg a leeral, leeralaale ko sama bopp, leeral ko bépp jullit. Ci wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaika humul kaafiruun ak fasiquun ak zalimuuna jooju nekk ci alquran, dafa naa mayda. Léegi dafa am nu ngeen di atte, te atte boobu kàmb gi ñun ñëpp ci bokk dugg. Bokk na ci képp ku falu te atte woo lislaam, ab yéefar nga, ab saay-saay nga, ab tooñkat nga. Day fekk islaam fal la. Bu la islaam falee day nga bañ koo atte booba, loolu mën na la caa fekk. Waaye ña la fal, bu fekkee jamono dañ lay fal dañoo ànd fal la ci lu dul islaam, atte ba yéen ñëpp ko bokk. Daara islaam su fekkee watee nga atte boobu ci nga bokk de, man ci laa bokk, keneen ci la bokk. Maanaam ab gouvernement léeg-léeg ngeen teg ko loo xam ne du yoon. Yàgg naa koo wax ba ñuy def référendum bi, te sëñ am sam sëñ la taxaw ne déet, ñëpp ne pat. Yow mal xiyaam sëñ am sa doo ngay taxaw, ñëpp ne pat. Man bawuma kenn nag, ndax sama wax day leer. Ndax te bawuma kenn mooy soppi ci sa doole moo am, ak wax ci saw làmmiñ, ak bañ ci sa xol. Xëy na ñi ne pat dañoo bañ ci seen xol, wala seen déet mën a jur ab reyante te du ko jar ñu noppi. Koo xam ne nag sa déet mën naa jur guerre, ku mel ni tey xalif général des mourides bu noon constitution bu ko kenn watee ca suba ga dañuy xëy di guerre. Kon moom waxuñu ay 60 waaye ay junni ay junni la ñuy wax ñu dee. Kooku xëy na sama déet day indi reyante, xëy na moo tax mu noppi. Waaye ñi nga xam ne seen déet du indi reyante waroon nañoo mën a wax, waaye dañoo noppi. Bu njaboot gi yëpp àndoon ne ànduñu ci te kilifa gi ne pat, waxut waaw waxut déet, dinañ xam fi mu ànd moom, dinañ xam ne li njabootam gi wax daa mënut a wax, waaye loolu la bëgg. Waaye nag am na ci réew mi ñoo xam ne bu ñu nee déet rek ci suba ga guerre la. Loolu moom xam naa ko te suuraale naa ko. Waaye nag nun noo leen ci mën a génne ñun population sénégalaise, ba nga xamee ne ñi ngi bind constitution Sénégal, bind ji ko Bordeaux, ay sénégalais fekkewuñ ko, ay tubaab ñoo ko fekkee, ñoo ko bind. Lañ njëkk a bind mooy Sénégal est un pays laïque. Waa bañ demee ba jox la suñu bopp, duñu leen delloo seen constitution, ñu leen jàggeen jëf. Léegi nun constitution bu ñu bindee Touba ak Tivaouane ak Ndiassane ak dëkk yooyu lañ bëgg, waaye bu ñu bindee Bordeaux bëgguñu ko, defuñu ko. Lu tax defuñu ko mooy booba suñu xam egsiwut fii, suñu ràññee egsiwut fii, suñu mbooloo egsiwut fii ci bari, te booba itam yari tënd ndiir yi ñu tubaab bi doon dóor raafagut, moo taxoon ñu ne pat. Waaye bu fekkente ni état dañ ko fondement ba noppi door ko wutal njiit, su ngeen bëggee soppi doxalinu état ba, fondement ba ngeen di dajji. Bu ngeen dajjil fondement ba, la ngeen di def lu sotti. Ab état mi ngi mel ni ab tabax. Ab tabax dañu koy wutal ab architecte, mu defal ko plan architecture am. Plan architecture boobu ñu dem uti barab ba nga xam ne fa la ñu koy tabax. Waaye li yoonu architecte wax mooy bala ngaa rëdd plan, da ngay dem ci kër ga nga koy tabax, xool ko, xool position ba, xool na mu toogee.
Nga teg plan bi tegin woo xam ne tabax ba doo ñàkk ngelaw, dina am aération, fu buntu war a nekk dina fa féete, fu fenêtre war a nekk dina fa féete. Waaye day fekk nga dellu ca place ba nga xool ko ba xam na ngay tabaxee tabax ba nga door ko rëddal plan. Tubaab yi nag ñoom ba nga xamee ne ñoo ngi rëddal plan bi ñuy tabaxee Sénégal, copie France lañ def. Dañoo copie France indi ko Sénégal. Te copie boobu ñu copie sax am na luñ ci indi, am luñ ca bañ a indi. Te nag ñoo waa France duñu benn. Sénégal buñ daje woon, jullit ak ñi di làbbe ak ñi gëmut dara, bu dee am nañ fi comme niñ koy waxee, ne nañ leen teg atteb réew mi, dana yomb lool. Ndax dañuy wax ne ku gëm Yàlla, gëm yonent, gëm alquran te di jullit, loo bëgg ñu àttee la ko, ñu ne lislaam. Ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm alquran, loo bëgg ñu àttee la ko, am ko ne man bëgguma lislaam. Ñu ne ko waaw, islaam dadul dëggam, daf laa doy itam, danga ko àttewu rek, mu ne dëgg la, doy na ma, waaye àttewu ma ko. Kooka yëfara gut, ndax weddee gut, maanaam dajjee gut atte bi sànni, da ko nangu wuta atte woo. Bu boobaa ñu doxal ko ni ñu doxale woon Madina. Nan leen doxale woon Madina? Madina ñaari diine fa nekkoon, mooy diine islaam ak diine yahud. Te ña fa nekkoon te du ñuy yahud ñoo dugg ci lislaam, mu nekk ñaari kuréel di lislaam ak yahud. Yahud yi am seen kàngam fóore mu leen di àtteel ci seen diine, jullit ña am yonent bi muy àtte ci diine islaam. Ñu doxal ab diir, yahud ba wati problème ne man yahud duñ ma àtte, ndax yahud yi kee moom mopp xaalis, bu demee neex le daf may gañe, du ma ko def. Léegi man mu amate may àtte. Nga gis ne kon àtte woo ci loo gëmut ci pas-pas, waaye mu doy la ci njub daana am. Ndax yahud dan ñëw ci yonent bi ne Muhammad nu doy, moo nuy àtte. Àtte gëmuñu woon Muhammad ci li ko Yàlla yónni, waaye nangu woon nañ ak maandu teem ba tax ñu nangu mu àtte leen. Kon ab buur bu fekkente ni dafa falu te moom faluwut ba noppi tëral ay àtteem, waaye dañoo tëral àttee ba noppi door koo fal, te bañ koy fal dañ ko ne ba mu doonee baa dollo doona gut buur, ne dama bëgg a jot ci nguur gi. Ñu ne kon est-ce que yow boo jotee ci nguur gi laïcité ji ngay àtte? Bu ne déedéet rek, ñu ne kon doo bokk ci ñi xëccoo. Da ngeen di xool fan lañu ndar képp Sénégalais yi, foofu ngeen di xool. Maanaam Bassirou Diomaye ba muy laata am récépissé, wala Ousmane Sonko, wala Macky Sall, wala kum doon ci ñi fi nekkoon, kenn ku ci waxoon ne islam lay àtte réew mi, dañ lay du ñu yem ci ne la doo àtte, dañ lay tëj ci kaso bi. Lu tax? Ah, yow nga fekk fi constitution 18 millions Sénégal yëpp nag watewuñu, 3 millions sax watewuñu. Waaye nag 3 millions yooyu nga xam ne watewuñu, li ko waral mooy ña ci àndut defaluñ leen non, way rek lañ bind ca bañuy constitution. Te ñoom dañuy wax ne ku dikkul wate danga cee ànd. Waxuñu dëgg, nit mën naa ñëw bañ a wate fekk àndu ci. Waaye su fekkente ni su ñëwee du am non bu mu sànni, lu muy wuti ci constitution di wate? Bu fekkente ni buñ sànnee non mu ëpp way, lu tax ñu daaj liñ doon def? Luñ ñoom tubaab yi dañu ne lii laa bëgg ngeen àtte ko. Ñi ko nangoo wate nañ ñëw wate ko, ñu àtte ko. Ñi ko nanguwut nag nañ leen àtte rek ne leen ginnaaw ñëwu leen da ngeen a nangu. Tappale yooyu nag moo nu rey. Bu ñu deeti wate constitution bi, ñoom Ousmane Sonko ñi bu ñu bëggee noppalu, bis bu ñuy def référendum nañu tàppee carte way ak carte non, comme la nga xam ne moom laa waxoon ca ba ñuy def référendum bu mujj bi. Bu non ëppee way, ñu sànni constitution bi fële, ne ah léegi kat Sénégalais yi nee nañu constitution bi d'accorduñ ci, ndax li ëpp d'accorduñ ci. Lu ñuy def, nañ daje waxtaan ba xam ginnaaw d'accorduñ ci lii, ci luñ d'accord. Waaye defuñu loolu. Ñoom dañuy indi constitution bi ne constitution baa ngi nii, ab téere la bu ñu war a attee réew mi, ku ci ànd wateel, yem foofu. Ah, Réew mi di 18 million, 3 million wate, 15 million bañ a wate. Ñu ne kon jàll na, ah kon jàll na, ndax ku ñëwut da nga cee ànd. Boo ci àndu, mais su ma ci àndutee te su ma dikkee du ma fa fekk carte ànduma ci, lu ma fi wut si de, dama toog sama kër. Tappale yooyu ci la ñu nu yeew ne duñ ñu àtte mukk ci lislaam. Constitution bi duñ ko bind ci lislaam, te buñ koy wate dañuy woote ne ñoo ngi wate constitution laïque. Te buñ leen waxee ne da ngeen di def ñaari carte, wii way wii non, su noo gañee way ñu teg laïcité fële, seeti leneen lu ñu def. Bu way gañee nag non, ñu xam ne nit ñi gëmatuñu Yàlla, ñu fekk leen ci laïcité. Nañ ñu defal loolu rek seet. Nañ def référendum boo xam ne day am carte way ak carte non. Teñ dëggal nag ne bu noo ga ëppee way, constitution bi dañ koy sànni mbalit. Ñu seet ba xam lan mooy am. Duñ ko def. Dañuy indi constitution, indi carte way dong, bàyyi carte non fële. Ba noppi nag saxal ne ku dikkut nag wate danga cee ànd. Loolu moo tax constitution bi noonu lañ ko tëralee. Léegi nag yow boo dikkee fekk constitution bi taxaw na te juddoogoo, nga dikk ne damaa bëgg récépissé, damay watee réew mi. Ñu ne la Sénégal est un pays laïque, nga ne d'accord. Ñu ne la bu fekkente ni ci laïcité nga koy àttee, danañ la jox récépissé. Bu fekkee nag doo ko àttee ci laïcité benn, duñ la jox récépissé ñaar, te demal toog fee xaar gendarmerie ñu yóbbu la enquête la ba xam lan moo tax nga duñ ko àttee ci laïcité. Ndax yow ab islamiste nga am, dongom Usaama Ben Laden nga am, yow Abubakar Baghdadi sa sëriñ am ko sa sëriñ. Duñu wax yonent bi de, dañoo teg yonent bi fële, wut jëmm yoo xam ne dañ leen a sikkal ba noppi, ñoo xam ne bokkuñu ak yonent bi te Yàlla yónniwu leen noonu. Kuñ bëgg a yàq sa der mbaa ñu bëgg laa maate rek, ñu boole la ca jëmm yooya. Buñ ko defee ñu mën a yàq sa der, ñu mën laa maate. Loolu moo tax gouvernement bii fi nekk mënuñoo àtte lislaam. Day leer. Xam nga lu ñu mën? Référendum bu am way uno, way ak i kartam, non ak i kartam. Ñu te wax nag ne ah, bu noo ëppee nag way day daanu, bu way ëppee noo day daanu, comme niñ def ci bu Joomaay ëppalee Amadou Ba daanu, bu Amadou Ba ëppalee Joomaay daanu. Waaw, ñaari pas-pas yu daje ci am réew di xëccoo réew ma, ñii naan ñoo ëpp, ñee naan ñoo ëpp, te bu watee jotee ñenn ñi la ñuy utal carte, ñenn ñi duñu am carte. Te bu fekkente ni ñee dugal nañ seeni carte ba noppi, ñu ne waaw, ñi ñëwut dañ see ànd. Loolu mënut a nekk. Sénégal il faut ñu toog fincaat ko. Waaye ku àttewul alquran dañuy dem safara. Kon Sénégal ñëpp dem safara de, kenn du fi des, kenn du fi des, ndax àtte bi du lislaam. Te ba àtte ba doon islaam itam, ña ko bind dañ koo teg ci kanam Sénégal yi de bu ngeen ci àndee. Waaye bañ leen koy seetloo, carte ànd naa ci dong lañ indi, indi wuñu carte ànduma ci. Ba noppi dogal ne ku dikku danga cee ànd. Tappale yooyu doo nga tax Sénégal continué ci laïcité ba léegi. Bis bu ñu defee watee constitution bu bees, ñu def way ou non, laïcité des mu jóge fi, ñu sànni carte. Te bu fekkee ni way moo noo ëpp way, laïcité daf fi jóge, suba balaa jant bee so laïcité da génn Sénégal. Kon tabax buñ ko fondement yee, ekkati ko, tabax ko ba mu raase, peinture ko, def ci lal ak bunt ak lépp, def ci bunt ak lépp ba mu des ay photo yi. Ñee la kër gaa ngoog, bu la neexee nga dindi photo yi ci biir nag, indi sa photo yi bopp nga dëkk ci, waaye kër gi kenn du ko toj. Te kër gi tabax bi awul yoon, fu ñu ko tabax awul yoon, te amoo droit toj tabax bi, nooy def? Doo dëkk ci kër gi noonu, da ngay dëkk ci kër gi noonu. Boo gisee sëriñ boobu noonu nañ def jumaa pale, ñu ne ko déet, looloo tax palais d'islam da koo fondement wut woon. Te yoon wi nga mën a jaar ba jumaa nekk palais jaaru fa. Laïcité fii dox ko nañ ko fi bàyyi. Bu ngeen bëggee jumaa nekk palais, da ngeen di wate ba indi la ba jële fi laïcité. Loolu mooy tax islam mën a taxaw palais, mën a taxaw fépp. Te su boobaa kat Bassirou Diomaye mooy nekk ilimaani grande mosquée de, mooy xutba juma, mooy jiite. Loolooy am de, loolooy am. Te bu boobaa itam fu ilimaan samp ci Sénégal moom moo koy samp.
Ah, su boobaa nag, ah, Baye Murit naa man sama taalibe yi maa leen ilif de, yoonu Basiru Diomaye nekku ci. Baye Tijaan it da sama taalibe yi maa leen ilif de, sama yoonu Basiru Diomaye nekku ci, samay taalibe Basiru sax ci samay taalibe la bokk. Loolu moo paralysé l'islam yi Sénégal. Li nga xam ne tey moo am bitim réew ci ñuy woote islam xeex am fa, buñ dikkoon Sénégal it buñ ko fi wootee xeex fi am. Ndax buñ noon tey Sëñ Cheikh Diop ca Ndakaaru mooy amirul muminin, islam la ñuy atte, mooy amirul muminin. Ñu ne ko lan, yow nga di murit yaakaar Sëñ Tuubaa, yow mën nga ko way dangaa mën a ilif sax xaj bu dëkk kër Sëñ Tuubaa, yow dañ lay ilif ba ngay dee. Foofu problème la. Te amirul muminin moo nekk ci kaw ñëpp. Kon lan moo mën a xew? Li mën a xew kon sëriñ bi doo doon amirul muminin, ginnaaw yow kenn mënu laa ilif te kilifa mënut a ñàkk. Wala nga doon amirul muminin boo xam ne bii da ngay nekk ci réew mi nii, te buñ defee nag sa dul noona sa noona déet, amul njëriñ. Nañu seetaat fi ñu nekk ak ci li ñu nekk lan la. Ñun dañoo nekk ci uwa goo xam ne gi génn guñ ci, te gëw ma ne uwa googu danañ ci gaaw a génn. Nga tax dinañ ci gaaw a génn mooy la koy dindi defaguñ ko. Sénégal bu fekkee da ngaa wateel nit ci état laïque, jox ko constitution laïque ne ko waat ci, mu taxaw waat ci constitution laïque bi new dinaa nef li nekk ci téere bii laa yore réew mi. Waaw, boo wëlbati ko bëgg ko ne yore réew mi la neen, te yaa ko wateel ci lii ba noppi waatloo ko ci yow nag da doo seetlu. Su ngeen bëggee Sénégal ate ci diine islam, constitution islamique ngeen fi indi, joxe ci ay récépissé, ku mun te jaar ci l'islam doo am parti, waa l'islam rek wate comme ni ko Iran di defee. Su boobaa ku gañe yéeg, boo bëggee atte woo lu dul islam moom, bu dee suba doo fi yendu, bu dee ngoon doo fanaan ci palais bi, ndax loolu la islam xam. Waaye defu leen loolu ba noppi bëgg di tëb di dal di wax nguur day dem àjjana ak jegaan day dem safara, loolu mënut a nekk. Nañu delloo mbir mi ci fi nga xam ne fa la ko Yàlla yonent bi bàyyi woon. Yonent bi ba mu dikkee Madina, fondation bi mu fondation mooy dafa fondement état islamique. Waaye bu dikkoon ànd ak ñoom ci yeneen i atte ay siècle yi siècle, mu dara futtar ci ko dañ ko naa mooy yow bu doo wutoon dëgg doo ci ànd, yow nga àndoon ci démb. Moom lu mu ne cëpp la daal di wane ne man fii laa jaar, jaaruma fi ngeen di jaar. Ndegam may nañu tubaab bi nag ba ànd ak ñoom ci ay 300 at yoo xam ne ñi ngi ànd ak moom ci mu di ñu atte ci li ko neex. Nun waa Sénégal ñooy mën a ànd ci ne lii nu bëgg, lii ñuy atte àndatuñ ci. Te buñ ci àndatul nag duñ sànni xeer, duñ taali ponu, duñu toj ay kaar, duñu reyante. Référendum la ñuy def, ku ci ànd atte kéefër acca, ku ànd ci atte islam acca, ñëpp doole wat. Tubaab bi nag du ko def ba mu diini, ndax xam na ne bu ko defee islam day wat. Serigne Touba bañ ko yóbbu, bañ ko jëlee Ndar di ko yóbbu géej, buñ woote woon ab wate ne way uno, ku ànd ci ne dem wateel, ku ànd ci noo bu mu dem wateel, bu noo ëppee way du dem, kon du dem. Waaye bañ ko yóbbu laaju ñu suñu xalaat. Noonu lañ def rek ci constitution bi, biñ ko bind kat laaj ñu suñu xalaat, bañ ko bind fekke wuñ ko, làkk wuñ ko bind xamuñu ko. Ah, te buñ dikkee di ko watee am ñu am xel ne ah déet, man ba noo wat nañ xam li ci nekk, gaa yi ne pat. Nañu sëgg ci laïcité bii ñu xas d'accord, ñu di ci àtte, mbaa ñu dajji laïcité indi fi leneen. Kuñ jox réew mi nga bëgg a jalgati, ñu ne la lii lañ la joxe woon. Waaye kat tooñ munta wees nga fal nit ne ko ci kiifar laa lay fal, doo àtte islam, réew mi du réew mi islam. Mabadi yi nga xam ne mooy tashriya yi am ci réew mi du mabadi islamique, waaye mabadi laïcité la. Nga fal ci nit ki waatloo ko ci téere bi ba noppi di dal ci kawam ne ko yow àtte woo islam, ab yéefar nga. Te ba muy bëgg moom réew mi da ngeen ko ne woon boo mënta àtte woo ci leneen lu dul islam doo moom réew mi. Mu ne d'accord naa, nga bindal ko kayitu mën ngaa moom réew mi, mooy récépissé. Ginnaaw récépissé bi kay yaa fa signé ne àttewuma l'islam. Te Nations Unies dafa dajale xeeti àddina bi yëpp ñu doon ay réew. Bu leen yaakaar ne Nations Unies dañoo wax ne am réew islam du ko àtte. Réew mu ànd ci àtte sa l'islam ba noppi dem Nations Unies ne man état islamique laa yore, ñu ànd ak yow.
Waaye réew moo xam ne mii danga ne man attewuma islam, état laïque laa yore, Nations Unies ànd ceeg yow. Ku jóg nag bëgg a xëtt sart boobu ne da ngay jaay doole te jaare woo ko ci population bi, ngeen wate ba d'accord ci ne léegi wate atteetuñu lu dul islam, yow di nga tooñ président bala yore, tooñ soldat ya, tooñ policier ya, tooñ gendarme ya, tooñ Nations Unies, te dinañ la wulli ba nga mel ni fëriñ ndax dangaa jalgati. Ab état lëm ñooy ànd bëgg a àtte ci l'islam ñu doxal. Waaye gëw ma ne dina yomb fii ci Sénégal nag, ndax ñi nekk ci diine ji dañ leen a joxi cër ba jox leen cër yu ñu moomut, te ñoom xam nañ ne cër yooyu ñu leen jox moomuñu ko, te xam nañu ko. Ndax bokk na ci cër yi ñu moomut mooy ku ma jur kooku, ku ko jur kooku, ku mu jur ba yowmal xiyaamati buur bu ne nongu la ñuy doon, nit ñi ñi yenu. Loolu amul ci lislaam, te bu état islam taxawee loolu day deñ. Te loolu nag dañuy wax ne loolu ko yow da ngay contre sëriñ si, da ngay contre sëriñ si. Waaw, mais contre sëriñ si, contre sëriñ si. Mais bu fekkente ni mbaax ak kilifteef mi ngi dale ci njureel, kenn du yilif kenn. Sénégal kan moo fi gën maam Adama? Da ngeen koo xam. Ku ko fi gën a ragal Yàlla ci Sénégal moo da ngeen koo xam. Ah waaw, bu fekkee ni mbaax ci maam lay départ kay, kon ñun ñëpp Adama ñu jur, kon ñoo bokk yem képp. Mbaax ci xam ak xàmmee ak jëfi xam-xam ba te Yàlla tax ak ragal Yàlla, moom foofu la mbaax ne. Guide spirituel feek jëlewuñ ko ci aw sant yóbbu ko ci ay diplôme ak jëf, liñ bëgg duñ ko am. Te bu ñëpp àndoon jàng ba ne ar ragal Yàlla itam, ñëpp duñ jiite. Kon il faut ñu jiital kenn, ndax Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali ñoom ñëpp mënoon a nekk xalifa bi yonent bi, waaye dal fa wuñu ca biir xalaafa ga, dañoo jiital kenn. Même bu ñëpp yemoon ci ay maqaama it, il faut ñu jiital kenn, ndax njiit daa munta ñàkk. Waaye lu jëm ci daal wa man lam yaxkum bimaa anzala Allaahu, waaw, ku ko attewul nangam nangam dugg na fii génn na fii. Président mënu ko watee laïcité, jox ko constitution lay waat loo ko ca constitution ba mbooloo ma teew ñu dëpp ko caméra ya, nga ne ko waatal ne ci lii nga yore réew mi, mu waat ca loola ba noppi nga dellu seen kër naan ko ku yorem réew ci laïcité da ngay dem safara. Yow yaa jiitu safara, ndax yaa ko waat loo ci constitution laïcité, yaa ko yaa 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 ci nga ko jox ci laïcité, nga ko jox récépissé, ci laïcité la amee parti, ci laïcité la doon campagne, ci laïcité lañ ko sànni carte, ci la gagné, laïcité la taxaw mu dib kaamilam, mu waat ci ne lii lay doxal, mu dem di ko doxal kay. Waaye looloo bëggati, su fekkee bëggatoo mu doxal ko, soppil li nga ko jox. Nit ki buy dem xeex nga jox ko yetu kel te naan ko mitrailleuse say guerre, dala naan soo bëggee mu yóbbu mitrailleuse, jox ma mitrailleuse, jox ko mitrailleuse muy dem guerre. Waaye jox ko yetu kel muy dem ci stade de combat ak i missile, nga jox ko yetu kel ba noppi nag naan ko boo gañewul guerre bi boo dikkee maag yow la. Soldat soo bëggee mu gañe guerre, da nga koy entraîner ba mu xam ab guerre te nga jox ko matériel bi sophistiqué mu gañe la ab guerre. Bu ngeen falatee kilifa te bëgg mu àttee l'islam, bala ngeen koo fal na ngeen tëral constitution islamique ba noppi ngeen door koo fal. Su boobaa képp ku yor parti da ngay xam ne réew mi kat su ma ko yee bu ma ci yégee islam laa koy àttee comme ni ko Iran defee. Mënu leen ko, ngeen noppalu, ku amul la nga bëgg nga am la fa sës.